La.
Dangaa juum kay, lii kay du jàmm. Dafa am lu tuuti rek lu may laaj.
Looy laaj?
Affaire Falaska bi yëngal réew mi, Falaska moom mag la wala xale? Ma doog si mën a wax.
Man, je sais pas.
Mais góor la wala jigéen? Lii rek laa lay laaj.
Bah ah, man, je sais pas.
Mais yaakaaroon ne itam ci école bi lay jànge?
Je sais pas.
Soo koy waxee yow yàlla na dee. Mais gis leen ni lii affaire bi président Macky Sall da ko war a yëg, mais ñun moom mënuñu wax ak moom, loolooy problème.
Ah, ñu de mën nañu toog waxtaan ak moom.
Ah maam, bu loolu gaaw si affaire Falaska bi yëngal na réew mi de.
Dinañu mën a waxtaan ak moom.
Chef, lii itam yow it am nga si wàll de, war nga see mën a wax de.
Loolu après naa ci dikk ak yeneen yu sew ya ca ne.
Ma ko jë wooteel ñu commencé liggéey bi.
Affaire de ñàkk respecté nit ñi, affaire de réewandere.
Ay waay Sam.
Profito dans le bar, sur le bar, devant le procureur. Que personne parle sauf les toilettes.
Déglu leen, jàmm la.
Mais soxna si, yow xam nga Falaska?
Xam naa ko bu baax. Flash dañuy jël di yàq deru nit ñi.
Kon chef, dégg nga ko, nit ñi ñoo koy jël di yàq deru nit ñi, su ma juumul.
Loolu la wax.
Loolu dama ko gisee, nit ku la xam dong moo la ko mën a def.
Bien sûr, parce que nit ku la xamal dara moom moo lay weer.
Noonu lay demee. Man lii lan moo ma si jaaxal, mais lii lan moo ko fi jaar ak yooyu noonu, pour lan la?
Ay roube la en fait.
Ah dee waay dee.
Soxna si, ay ruube la, mais da ngay gis ko xam ne dañ ko ciy def, du nekk sax en l'aise, takk la.
Mel ni ku yore xarum tabaski.
Ñaaw na di.
Ëpp na.
Barki sëñ Bamba mi ngi tuur.
Waaye nañ dagg seen kooy yi ñuy wax.
Ferme-moi.
Ñoo ko déggandoo, Falaska daal nañ ko wër, nga jàpp ko, tëj ko.
10 ans de prison ferme.
La ilaha illallah.
5 ans travaux forcés.
Ferme-moi.
Dégg ngeen li chef wax, ànd ngeen jëm.
Luy ndeyam. Accident làmmiñ la.
Ferme-moi.
Ànd naa si ñu tëj ko, ndax Falaska jël na fi Matar.
Nga defe ni fa lay yam.
Mu jël fi Ndey Faatu.
Nga defe ni fa lay yam.
Jël fi Pape Gueye.
Nga defe ni fa lay yam.
Jël fi Demba.
Loolu la ñu mën a wax ndax ñun loolu la ñu gis.
La ilaha illallah.
Mbir mi daal nii la demee, man lii laa wax man, waaye yéen it loolu ngeen wax.
Waaw, man ñun lii nañu mën a wax, Ndoye Ndiaye.